Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
Ñu ngi nekk nag ak ki nga xamante ni moom mooy sunu yaay. Yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Touba Mbella TV, kii nag moom mooy yaayu Malick Ndiaye nga xamante ni moom moo waral cant gi tey. Yaay booy, bés bi tey ba nga gisee lii lépp am, loo yëg?
Xanaa kontaan rek, sama yaram di daw. Kontaan ci lool, ñaanal ko rek Yàlla jëmale ko ca kaw ca kanam rek. Maa ngi koy sant bu baax nag, di ko gërëm, ndax lii moom mënu woon a ñàkk ci moom, ndax toppatoo na waajuram, toppatoo na sëriñam, toppatoo na kuy ku mbokkam. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Ba muy tuuti ba léegi bëggul lu ma naqari, bëggul lu ma bëgg suba ba jant so rek ma nga ca. Toppatoo na ay rakkam, toppatoo na ma, toppatoo kilifaam, topp kuy waajuram rek xam ne mooy kan. Malick ba muy tuuti ba léegi bëggul lu ma naqari. Bàyyam yi ba bàyyam wanee gannaaw kër gi ba léegi bëggul rakkam yi xiif, bëggul rakkam yi mar, bëggul dara. Yor na leen ni ñuy bàyyi di yore doom, ni la leen yore. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal nag fan wu gudd ànd ak wërsëg, sutura ak teraanga ak kum ko àndal. Barkeb sëñ Cheikh Mbacke mu yaakaar.
Digganteem ak Cheikh Mbacke Mahmadan, looñ ci mën a wax?
Digganteem ak Cheikh Mbacke Mahmadan, Yàlla leen boole. Kere ba mu jógee gësël dikk fii di fi tax di nooraa naka di xal yi xale yi def, ñëw fi gis sëñ Cheikh Mbacke, mu neex ko lool. Fekk na mu bëgg a ànd ak goney tiijaane ba bëgg a dem ci waa càlleen ñi, ni bu ma demee ba dajante màgg gàmmu gi ñëw ma dem ca. Yàlla def mu ñëw Touba Mbella gii. Ba mu dikkee gis sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke mu jox ko, mu ne ko: "Mbaa fonk ko say waajur?" Mu ko: "Fonk naa samay waajur, fonk naa samay." Ba mu dikkee fii mu dal koy daggal pàkk bi, mu dagal ko pàkk ba mu dikkee tàggu baayam, baayam ne ko: "Man foo jëm fa laa jëm, foo jëm rek bëgg naa ko." Ba mu dikkee sëñ Cheikh Mbacke boole ko dongaam yi ñu defaral ko kër gi ba mu yegg, mu dugg fi. Yàlla boole leen nag rek nag, mu bëgg sëñ Cheikh, sëñ Cheikh bëgg ko. Yal na Yàlla yeggale yéene. Touba Mbella ñëpp ko bëgg nag, ñëpp bëgg Malick. Waaw, amul kenn. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, bu baax.
Tey jii nag, en tant que yaay ci Malick Ndiaye, su ma ne la woon tey looy dolli Malick, lan nga koy dolli?
Xanaa wërsëg ak sutura, xéewal ak ngëneel, gudd fan gu ànd ak wërsëg, nu bokk ko ñëpp nag, barkeb sëñ Touba. Waaw, moom laa.
Nag ñu dem nag ba Touba Mbella it am télé boppam. Touba Mbella TV. Looy ñaanal télé boobu?
Xanaa Yàlla jëmale ko kaw ca kanam rek. Yàlla télé boobu Yàlla na télé bu mag bu wër Touba Mbella ci barkeb sëñ Touba.
Tey jii nag yaakaar naa sama mbokku séeréer yi ñëpp dinañ kontaan ndax lekk yeeg naan yi bëri na fi.
No tubaar fakal la, ndax moom lañ ci bëgg, na ñëpp lekk, ñëpp naan, ñëpp seen xol sedd. Waaw, moom la.
Kon nag yaay booy, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak.
Amin, ak yéen itam ngeen yàgg fi lool te yàgg noo wuuf, ma teete leen ba ca kanam. Yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wërsëg. Te soxnaam see nag dama ko sant Yàlla, ndax Malick mënoon naa baax te aji bon, waaye aji daf maa def ne doom joo maa ko sukk jur, def ma ne ndeyam, bëggul ma xiif, bëggul ma mar, bëggul lu ma naqare. Rakkam yi day toog mu yàgg moo ko téléphone ne ko: "Malick, war ngaa defal gone yi nangam ak nangam." Mënoon na ko cee bañ a fekk, mënoon na naan am na ñuy jëkkër na leen seen i jëkkër defal, am na ñuy bokk na leen seen i bokk defal. Déedéet, dafa yor pa pusaam bi rek, ndimbalu xotteeku mu ñaw ko ci kër gi.
Kon daal aji moom mooy daj dëpp gi.
Mooy daj dëpp gi. Maa ngi koy ñaanal nag fan wu gudd ànd ak wër sa kër gii di njaayeen gii, yal na fi am luy waxtu kenn du ko dindi.
Amiin. Njaay, tey lan nga ma mën a wax ci bis bi?
Ah, bis bi kontaan rek nag, Kontaan ci sama mag ju góor ji. Bañ ba suñu baay génnee àdduna ba léegi jooyuñu baay, jooyuñu lenn. Xam naa li war ci ñun lépp ñu ngi koy def. Buggul ñu xiif, buggul ñu mar, buggul ñu rafle, buggul tamit ñu ñee suñu benn moroom. Malick daal li ma koy ñaanal moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Kontaan naa torop.
Cant gi nag Touba Mbella nan lañ koy waajalee?
Ah, Touba Mbella moom macha Allah rek. Waajal nañ ko daal moom. Waaw, ndax Serigne Cheikh Mbacke daa bëgg Malick Ndiaye, ndax ginnaaw Yàlla fii mu dëkk nii moo ko sañ, moo ko fàkkal, moo ko fàkkal. Kon nag sëñ Cheikh moom Malick démb lañu woon, tey soog di ñëw. Da koy fay, da kaa lebaloon, da koy fay, da koy fay, da koy soog di fay. Malick nag moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek moom. Soxna aji nag moom kooku moom Yàlla laa koy bàyyeel.
Da nga koy wax la première dame.
La première dame, c'est la deuxième dame. Mooy première, mooy deuxième.
Mooy troisième, mooy quatrième.
Mooy troisième, mooy quatrième. Mooy Du ma mere, ndax Malick ñun liñ bëgg ci aji loolu la bëgg.
Yow Malick du la mere?
Ndax aji liñ li Malick bëgg ci ñun ñu defal ñu ko, ma aji loolu lay def. Aji bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar, bëggul ñu rafle, bëggul dara naqari ñu. Tey jii su ma su bu la dara du ñu dara naqaree sax, ñun duñu woo suñu yaay jee. Suñu yaay jee xamuluñu dara. Aji jang, aji jang rek la ñu xam. Aji jang rek la ñu xam. Moo ñuy guddil, moo ñuy bëtëgal. Tey jii soo di woon salaamaaleykum, mu jël téléphone bi, Malick mun maa mën ko gone yi ñëw nañ fi de, jox leen nangam ak nangam.
Maaleykum salaam.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Tur bi ak sant bi?
Ndeye Ndiaye.
Ndeye Ndiaye, yow lan nga ci Malick Ndiaye?
Malick mooy sama mag. Ñoo bokk ndey ak baay.
Lan nga mën a wax tey ci bésu Malick Ndiaye bi?
Ah, bis Malick Ndiaye wax naa kontaan ak mbégte ak sant ak ngërëm, ndax Malick sañoo teel a ñàkk baay, te Malick fi baay taxaw doom rek ndax ñu faa taxaw. Man ak kee ñoo bokk fu ñu sëy, te chaque jour loxoom jógu si ñun, chaque jour baatam jógu si ñun. Su bu doon Malick Ndiaye nag ne kenn waxatu kon jóge nañ suñu sëy bu yàgg ak aji jang mi, ndax aji maanaam ñun mën nañu ne aji mooy sunu yaay, ndax aji fi yaay la taxaw doom, aji fi la taxaw. Kon ñu aji dañ koy ñaanal di ko sant di ko gërëm. Malick mi nag moom amuñu fayam, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Bisam bii nag moom lu dul jàppale ko ci nag ak sant ko ci ak ngërëm ko ci, te di ko ñaanal nag ca kaw ca kanam rek nag, ca kaw ca kanam rek, du ma sa des ginnaaw, ndax am na ñaanu waajur, ko am na ñaanu waajur ca kaw ca kanam rek la jëm.
Omar, gis nga salon yi defaru yaa ngi nii, ah dëkk bi ñu ngi defaru, jigéen ñaa ngi waajal gàmm gi di defaru. Xam naa nag moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy taaral waa dëkk bi. Noo def?
May fi.
Tey lan nga ma mën a wax ci bés bi?
Ay, gis nga bés bi de moo ngi nii rek, neex na macha Allah. Tonton maa ngi nekk nit bu baax, jabaram tamit nekk ku baax, jabaram moo ma yar. Tey nu ma mel moom la. Ma nekkee amee 13 ans laa nekk ci moom, presque ma amee 20 ans. Nit bu baax la tonton maay tamit, yàqu ci dara. Ñoom ñii ñëpp samay bàjjen lañ, yaayam mi ngi nii sama yaay la moom tamit. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal daal, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal ci barke Sëñ Fallou. Te lu baax rek lay am, te gis nañ loolu, te day gën a avancé, gën a dem ci kanam macha Allah.
Daal yow yaa yore salon bi fii Touba Mbella. Yow yaay defar xale yu jigéen.
Waa gis nga maay jàng fii de, xam nga rek di si jàpp, xam nga moom luñ ci deful rek dañ ko mënul. Gratuit, amul fay dara.
Tey ku bëggoon contact gu salon bi pour defaru, fan lay jaar?
77 194 60 44.
Ndax loolu publicité la. Omar, Touba Mbella nag am na salon. Numéro téléphone bi dama leen koy fàttali. Salon lan la? Salon.
Alors quoi, fii am na couture yëpp la ñuy nekk di liggéey, mooy loolu.
Kon nag yéen waa Touba Mbella, ku bëgg defaru rek ñëwal ci moom, ndax bés bi tey bàyyiwul xale yi jigéen yi ginnaaw, macha Allah, mi ngi leen di defar bu baax a baax a baax. Omar, tur bi ak sant.
Ñanga Njaay.
Ñanga Njaay, yow lan nga ci Malick Ndiaye?
Doom.
Kon yow yaay taawu Malick Ndiaye.
Waaw, man may taawum.
Lan nga ñu mën a wax tey ci sa bésu baay bi?
Ah, xanaa kontaan bu baax a baax rek. Sama papa moom wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Waaw, ndax ñun njabootam rek xam naa li muy def si ñun rek mënuñu koo wax. Li ñaan daal mooy Yàlla yàggal ko fi rek. Waaw.
Ndeysaan, xam naa ni mënoo wax nag noonu, waaye tey ba nga ñëwee ci bés bi gis mbooloo mi, loo yëg sa yaram?
Ah, xanaa kontaan. Waaw.
Kontaan nga daal. Waaw, moom nag Omar daa mënewul wax, moom mooy taaw ci Malick Ndiaye borom Bamba Imo, taaw ci Malick Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy def tey bés bi.
Su ma daan ba nekkee xale ba léegi moo ma yor. Wax dëgg Yàlla yemalewu ma sax doomu mi jur, boo xoolee sax man la gën a bëgg ka doomam yi, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Kon daal yaa ngi koy gërëm.
Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal yàgg mu yàgg fi. Ba léegi ma nekk sama kër gee, da yëkkati alalam di ma jox lu ne, mu ngi ma koy defal. Wax dëgg Yàlla, aw ma fayam. Waaw.
Lu ne jàngal na ma ko.
Lu ne jàngal na ma ko. Tey maa ngi sama kër gee, dara réccu ma ko. Xam naa ne ñoom samay morom laa fa nekkal te kenn dàqu ma fa li may def. Wax te lépp si moom la rek. Te bu ma ko daan defloo kat, damay jàpp ne damaa bañ, waaye maa ngi koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, bañ na ko ba sax sama yaay ka mi ngi fi di mu dund de, waaye moom laa gën a def yaay, moom laa gën a bëgg barka.
Maali nag mën naa ne moom lii jomb ko, te xamoon naa lii dana ko am, ndax Maali dafa bëgg waajuram, bëgg sama yaay ji. Ba muy xale bu ndaw tuuti di gàddu saagam bi di daw di wëri lu sama yaay bëgg, suba ba ngoon jot si la nekk. Lu sama yaay soxla, suba ba ngoon jot ci la nekk. Bugg sama yaay xiif, bugg lay rakkam xiif, bugg lay rakkam mar, bugg ñu ñàkk leen. Liñ bëgg suba ba ngoon jot si lay dox. Boole ko nag Seex Masamba mee jaral ko lu nekk nag. Tey jii lu mu guddi guddi guddi, fu mu ko woo, bu na guddee dina xuus dem fekk ko fa. Bu fekkee te fu foo xam ne oto ko fa war a yóbbu, amul oto bu ko yóbbu, Maali dina dox dem fekk ko foofa, ndax jaral na ko. Te lii mu am tey jii nag, ginnaaw Yàlla ak Seex Masamba ak yoonu Serigne Touba, moom moo ko may. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ziar, di ko jàppale ci bisam bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal fan wu gudd wu ànd ak wér. Di ñaan njabootam gi suñ borom tekki loxo, mu dund ba suñ Fàllu Mbàkke mi mu taawloo di góor, mu man li papa man ba muy xeem njariñam ci barke Sëriñ Fàllu. Te aji jeeg meeri soxnaam, maa ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm. Li muy jeex si attu njaayan bii, moom moo ko xam. Dina dund ba sëñ Fàllu Mbàkke mii ak leneen lu juddoogul di def lii baayam di def. Ñu ngi ko ñaan ndax parce que jëfe na ko fi. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàcc waayam. Kontaan naa trop, macha Allah.
Ak Malick, lu ngeen bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay. Muy sama suñu mag joo xam ne daf ñoo magoo, ñu rakkoo ko. Luñ soxla suba ba ngoon jot ci lay dox, luñ nekk suba ba ngoon jot ci lay nekk. Tey bu ñu amoon problème lu mu guddi guddi, da ko jara dagg paasam, bu ko jaralee dox sax da ko jara dox dikk lijjanti ko delluwaat.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.